Yooyu day bëgg a dugg ci bokkaale Yàlla. Waaye daal nun ñi di nit ñu ñuul dañoo am ay réalité. Nañ ba lépp looy def na nga ko xool. Baax na noonu ngeen àndee, Yàlla na leen Yàlla barkeel.
Amiin papa.
Na jigéen ñi respecté seen jëkkër, seen jëkkër respecté jigéen ñi. Surtout góor. Góor moom bu mënta politique ci jigéen booy ba sax mënta jox jabar.
Dëgg la de.
Jaageen jëf.
Jaajëf Seck. Papa Youssoufa Seck, ñu ngi koy jaajëfal. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Abandon gi Fall.
Waaw, dinaa ci dikk. Non, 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 fii laay tëjee rek.
Bu ñu sës ci mur bis bi rek nag. Parce que ñun la ñuy abandonné nag.
Fii laay tëjee, d'accord naa. Foofu moom dama ci àndut ak góor ñi. Gis nga Adja Ndak Mantu, xanaa xamoo ni bëri na koo xam ni ñàkk na kayam ca premier tour ya.
Waaw. Dara léewtoo ga.
Ci premier tour.
Waaw, ca Leewtoo ga la ñàkkee kayam. Gis nga premier tour ba ma wax mooy ah déedéet, xam
Waaye Fall lu bees neex de.
Mu des bàmmeel.
nga lu tax? Xam nga fa laay waxee. Mantu, yenn saa yi ñu takkal la wujju. Yow yaay fexe, gis nga ci premier tour mooy jamono jooju. Yow yaa fexe ba sa jabar ba sa jëkkër xel ma nekk fee. Ndax bu fanaanee fii ci néeg bi day yàkkamti bët set jot ba mu dem ndékkee ji fële. Ndax doo fanaanoo jàmm. Xanaa xamoo ni kujje muuse la. Gis nga bu dee da ngay day fanaan si fii nga di ko doo ko may jàmm. Te bu fanaanee may jàmm, wallahi heure bu fii fanaan si day guddee ñëw te day teel a dem.
Naa def.
Mantu, ñu wax tamit ci aali kalaj gi bi lee bàyyi Youssoufa Seck doon wax. Gis nga kay ak diine joo mën a bokk, bu dee diine l'islam, parce que diine jee benn jabar lañ la may. Mais bu dee diine l'islam dafa am lu mu la waxee ni la fii ak muy doon sa soxna te baalu la ko, da nga koy jox kay far force. Waaye dafa am ñoo xam ne ñoo téyel seen bopp kay gi. Maanaam dañoo amoon jabar ci kër gi. Dema dema dem ba takk deuxième femme. Dema dema dem ba takk troisième femme. Léegi nag pourtant xale bii nga bàyyi bañ a jox kay, mag mii nga bañ a jox kay, ba nga koy jël xale la woon. Kon yaa ko mag. Bu dee yow yaa mën a kay kaylu asuma ak moom. Te am na koo xam ni soxlawul li xale yi soxla. Nga jege ko la soxla ci kay gi. Nga jege ko di waxtaan ak moom. Xanaa xamoo ni mag ñu baax ña dem nañu ba beru seen néeg. Xam nga lu ñu daan def? Buñ jógee jàkkay fajar ci lañ daan dugg seen néegu soxna yi pour ni ko kat ba tey sama xele ngi ci yow. Seen mottali kurus ci néeg ya lañ ko daan defee.
Waaw.
Ba mu naaj ñu génn ci ëtt bi julli yor yor soog a delluwaat seen néeg. Boobu ngor am na. Mais léegi gis nga lii ma lay wax, xam nga fan la ëppee? Ñi ñu war a jubbanti. Maanaam ñi nga xam ne du ñu jox seeni jabar kay. Fi mu ëppee mooy ñi ñu war a jubbanti. Tey nga xam ne bu masala moom bu ma réer la woon masala, wallaay seen jabar yaa ngi jooy, fa laa war a dem ñu wax ma nan laa war a defaree masala bi. Tey am na ñoo xam ne seeni ba ñu leen gëjee jox kay ci àdduna kenn xamul ban 1900 la.
Mooy yow.
Seen caadi ju doogul ba léegi.
Waaw.
Billaay wallaay taalaay.
Wallaahi.
Ba takk ay jabar.
Am na koo xam ne doomam, wallahi am na koo xam ne doomam mësta fàttali ko fu baayam duggee néegam, néeg yaayam.
Wallaahi. Ba seen caat yi dee nàmp lañ leen di abandonné ba ñu ami set. Wallaahi.
Tey nga jël benn xale bu jigéen boo xam ne ngeen baal ma dañuy jàngale. Nga jël ko ci bi muy ndaw andi ko ci sa kër, nga dema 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 dem ba yéen ñaan ngeen saxandoo bi jaaw. Am benn koo xam ni fële la nekkoon, xëy na dafa sëy ba tas, xëy na dafa am ay doom ba tas, ñëw kii yow rek la xam. Kële am na koo xam ne mës na koo xam wala mës naa xam ñu bari. Nga ñëw nga jëndee ko kii dus gor.
Ewa. Score.
Gis nga àdduna, c'est-à-dire que nañuy joxe li ñu moom.
Bari na ci nag de.
Dafa am koo xam ni maanaam am na koo xam ni yow li nga nangu ci ndaw si moomoo ko te mayu la ko. Gis nga bu ëllëgee yow la ñuy njëkk, loolu lañ lay njëkk a laaj. Te dafa am ñu gore.
Jël téléphone bi. Allo.
Allo allo oui.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, man alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aha.
Yor la ñuy déglu.
Waaw, dama bëggoon passer en direct.
Aïcha, yaa ngi en direct.
Waaw, maa ngi rafetlu seen émission bi bu baax a baax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Sa Fall Ndiaga Ndiara, maa lay ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax sang bi.
Waaw, di woote depuis Thiès.
Ana waa Thiès?
Ñoo na waa Thiès waay.
Waaw, ñoo lay ziar di la bëggee.
Fii la ëppee, fii la ëppee, fii la ëppee.
Benn dëkk ñaari gaar.
Waaw, man des fois ma xaw a kii wàcce teel a wàcce gàdd léegi di suivre seen émission bi, mais lu bëri yoon daf may échappé.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Mais tey moom damaa daanu seen sama yaay booy boobu moom.
Yaay booy Adja Ndak.
Adja Ndak kenn du moom.
Yii kenn du moom kooku koy xanaa
Kenn du moom.
Macha allah.
Wallaay Yàlla na ko Yàlla fal cat.
yéen koy soog a invité wala lan?
Ah déedéet, chaque lundi moo fi ne.
Déedéet.
Ah
Sama yaay ji chaque lundi moo fi ne.
Maa ngi mantu yëpp mooy suñu patron.
yaay booy yaay guddal fan waay.
Mi ñu bokk
Gis na Sénégal nag li nan manqué.
Amin, amin. Amin Mbay.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Lii na manqué ñu war a wax, par exemple ñu war a wax politique.
Wax dëgg nag.
Danoo war a wax.
Waaw.
Ñu war a wax ci wax politique, danoo war a wax.
Waaw.
Ku war a wax ci côté médecine dafa war a wax.
Wax. Walaay dëgg la.
Genre yi nag côté sëy, ku si war a wax da ngaa war a wax. Ñu
Walaay dëgg la.
Wallaay.
bëri dañ ciy wax mais xamuñu li wax, mais kii moo laal góom gi. Sama
Walaay dëgg la.
Wallahi.
Walaay dëgg la.
yaay booy boobu di wax moo laal góom ba fa muy méttee moo ko laal.
Wallaay.
Walaay dëgg la.
Wallahi.
Parce que xale yi dañ leen di jàngalutul lan mooy sëy. Jànguñu leen. Mais dama si divorce, ñaata cas de divorce mooy am?
Xam.
Mais da ngay gis ku sëy léegi tas léegi.
Ñun suñu génération la rek.
Mais waaw, génération bi la, parce que amatuñu
Ñun ñii la. Sayetuñ.
Léegi tas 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 dañ koy namoo, tas dañ koy namoo.
ay bàjjan. Kenn talatul kenn, amatul bàjjan bi toog di la jàngalan mooy sëy.
Billaay.
Génération ñoom mantu yi.
Parents yi aussi talatuñu. Ñooñu xëy di daan seen doole, du xool la ne ñu indi si biir kër gi.
Walaay dëgg la.
Doomi màggee noonu, ku si nekk ak sa jikko, ku si nekk sa comportement xamante ni yaa ngi koy jëlee si école ba wala si say xarit yooyu àndal.
Walaay dëgg la.
Comprendre na?
Waaw.
Mais dëgg bi dëgg bi dëgg bi dëgg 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 mooy sama yaay booy boobu lu mu wax.
Walaay kenn du moom. Walaay walaay walaay.
Ndeysaan. Yaa ndaag mbay.
Gis na kii genre yi dañ leen war a utal école ñuy jàngale nu mooy sëy, même bu dee seen heure bi sax, xam na heure bi du ñëpp a koy ñëppay seetaan, ñëppay am jot. Mais bu dee heure télé, heure journal sax, mu jàllale cinq messages 2 minutes sax si côté sëy sax baax na.
Ndeysaan, ci wàllu sëy.
Si wàllu sëy rek baax na.
Walaay dëgg la.
Yaa comprendre? Si wàllu sëy baax na. Gis na moo tax gis na sëy loo si gën a njàmbaas tuuti rek di appuyer si li muy wax rek mooy comme lu ma la wax rek, gars yi dañoo jàngalatu parce que génération demee na noo xamante ni léegi yow dangaa bëgg tey jii booy sëy si doo fekk lu ko ëmb moo bari.
Macha Allah.
Gis na affaire bi, problème bi yëpp dafa bari. Yaa ni bëgg si biir kër bëggoo fekk seeg sa goro, loolu c'est un problème.
Fa bari.
Yaa ngi bëgg a sëy si bëgg am appartement, loolu c'est un problème.
Bëgg dëkk yow kese beru.
Bëgg a dëkk yow kese ba, loolu c'est un problème. Te góor comme lu muy wax léegi, góor dafa bëri facette.
Di togg c'est bon. Di togg c'est bon.
Yow yaa ni yow wàcc na ñëw sonn fekk sa jabar yenn comportement
Walaay dëgg la.
Ndeysaan.
bi da nga koy mu lay sax sa yaay sa maam.
Ndeysaan.
Da nga koy xool nga naan kii de sama maam la, sama maam na koy jaawale ak sa maam, loolu c'est un problème.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? War na romb ko xet xet ab xet ab xet xetu wàññi wala xetu poqataan, je ne sais pas moi. Mais loolu c'est du n'importe quoi. Te yow des fois mën na yow góor sax mën na am kersa wax ko ko.
Daw loola. Dëgg la.
Sangu booy taaj, boo toggee booy taaj añ ba doo sangu.
Daw loola sax dalay daw. Te loolu la, te loolu ay sew-sew la dafa nekk si ay biir sëy, te loolu
Ceebu dang.
Ay yéen.
mënuloo ko wax.
Dëgg la.
Waay.
Gis na góor bëri, gis na jigéen, damay lu ma leen wax rek en général, man leen jigéen bu ko neexa mënoon na mën dóor kaamilam si loxo, mën a yel kaamil waat ni sama jëkkër du ma takkal wujju. Jigéen mën na ko.
Robu rosi moom ku koy taaj añ moom da ngay am wujju
Loolu boobu jigéen benn
Est-ce que
moom.
mënu ko am.
yaa ngi comprendre?
Robu rosi ba ku koy taaj añ da ngay am wujju, loolu moom
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ku
Da cee gaaw.
non, loolu da cee gaaw.
wóolu boppam, jigéen bu wóolu boppam dëgg bu ko neexee.
Robu rosi ba boo ko summiwul taajee ko añ da ngay am wujju.
Waaw, mooy loolu.
Mais gaa ñi kenn mën leen
Amul wax.
Mooy loolu.
tere takk de.
Ah, mooy yéen.
Jigéen am na lu may wax rek, jigéen am na capacité boobu.
Mel na ni urul ay ni.
Yaa ngi may dégg? Man jigéen am na capacité boobu mu giñ ci kaamil que ni man sama jëkkër du ma tax du ma takk wujju, mais foofu nag daa am fu mu koy teg.
Takkal wujju waa lay.
Du ko teg si ay téesante, du ko teg si ay werante, mais daa am comportement.
Déedéet.
Góor xale la rek la, bébé la, mais am na nooy comporté dox la war dox. Yàlla xam na ni 70% wala 90% ci jigéen ci góor ñi duñu ay baadoo la.
Déedéet.
Ku dem ba seeg baadoo la rek yaa ko def sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Mais seeg koo xamante du baadoo la moom, wax dëgg Yàlla neex naa yore.
Wallaay.
Mais si kaw na am nooy doxalee. Yow mën a gis sa jëkk sa jabar sax sonn nekk si waañ bi di dëbb wala dara, nga ñëw di ko jàppale, mais bu yàggee sax danaan lii dafa lii da warugar daa non dafa war a ñëw dama jàppale, da ka war a ragal.
Danga koo ragal.
Mën a sonn ne defar sa néeg, bu yàggee sax mu la te yow yaa war a taal cuuraay, yaa war a taal cuuraay.
Jaajëf.
Wallaay wallaay.
Sëy dafa am tali la rek, tali ku si nekk da nga am sa yoon ba war a jaar.
Doy na waar.
Gis na tali ku jaaru yoon accident day am.
Dëgg la.
Noonu la sëy am, ku si nekk dafa war a jaar sa yoon.
Déggal li.
Kii fii yoonam fii la nekk na jaar. Ku nekk dawar sa partition. Li nga war na def ko. Yow même ku góor bu deful ko war, yow miy jigéen ki defal li la war yow. Bu yàggee bu dee gor la wala du baadoo la, dina fekk si lu bari lu baree bari. Mais jigéen góor ñu bari ñoo ni wuti leneen, mais gënulu leen ah.
Jaajëf.
Je suis désolé,
Déedéet.
Dëgg la.
mais gënul.
Jaajëf.
Parce que dafa mel ni lekk-lekk tey jii buñ la tegalee ceebu ñebe nga lekk si ba suur, même suñ la tegalee nu mu tëddee sax ginaar doo si mën dara parce que biir fees na.
Fees na ba pare.
Fees na ba pare. Moo tax góor jigéen ñi foog ñu leen di jàngal sëy.
Ñi baa dool na ñuy seeñu nag.
Je suis désolé, mais foog ñu leen di jàngal sëy. Sama yaay booy boobu nekk wax di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Adja Ndak ndeysaan.
Waaw, ñu war a wax danoo war a wax, genre yi danoo war a wax.
Ndeysaan.
Faa njega yaaram en plus.
Jërëjëf sama mbokku Thiès.
Jaajëf. Ñu jaajëfal waa Thiès ñëpp.
Jërëjëf.
88 628 89 90 ñu bës
Ma daaneel jox Adja Ndak. Mantu Dafa am góor jigéen ñu gore.
Téléphone bi waa Thiès la, ñoom la Fall. Allo.
Ñu baax lañu.